Gaalu dof la du teer fu neexi mbokkam. Nee na mag buy sëy xale day sëy xale bu ko mën a jot. Mère baa ngi yëg plaisir. Waa Pawlish war na wax lii. Non, moo tax coupé naa ko. Kii boo ko bàyyee mu dem day toj àdduna léegi ah. Yoonam nekku ci. Mais nag participation Pawlish am na solo. Li muy wax dafa am solo. Tey di nga gis ku reetaan Ousseynou ne meer la takk, waaye di nga takk xale bu ndaw, xaritam di ñëw ci kër gi, nga di leen bàyyi ñuy fanaan, fekk kooku faram la, moo koy tëddee. Loolu dafa am solo. Boole na si nag tuuti comédie ne ay pool ay luus. Lim la bëgg a wax rek mooy laalante lesbienne dafa métti. Lan mooy laalante lesbienne? Vibreur ak dildo, lubrifiant ak yeneen xeetu vibreur yoo xam ne ci biir famille vibreur lañu bokk, yépp da ciy bokk, parce que ginnaaw màcc bi, ginnaaw raay bi, pénétration daf ci am solo, point G bi daf ci am solo, te làmmiñ yeggu fa. Bu fa baaraam yeggee nga gaañ borom. Kon waxi Pawlish bi liñ ci mën a for mooy bëri na kuy reetaan Ousseynou na ko meer nga takk. Yow Ousseynou la gën, ndax jigéen bu set bu bëggut a njaaloo la takk, te yow ki ngay sëyal lesbienne la wala bisexuel la, day tëddanteeg yow ba mu neex mu dem jox ko moroomu jigéenam. Pawlish, yàlla na sa jàmm yàgg. Ousseynou, léegi nga wax ko sa sentiment. Léegi dinaa demaat ci jongoma mineur, mais balaa may demaat ci moom, ban message nga am pour góor ñi? Man duma wax xale bu góor nangam, góor góor rek la. Yow bi nga amee 18 ans la la Yàlla togg bàkkaar. Sa moroomu góor yi, ban message nga am ci ñoom bu fekkee dañoo bëgg koo xam ne daf leen mag, société bi taxaw ak seen jugement de valeur, te duñu Yàlla, duñu yonantu, ñoo gën a yées fépp, ñu di leen critiquer, di leen wax lu bon? Yow ban message nga am pour ñooñu?
Xam nga, balaa tout nañu roy ci suñu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, yaa wax dëgg.
Quoi.
Ah.
Deuxième, ma ne avant quoi que ce soit dañu war a roy ci moom, de un. Deuxième bi, ak lépp loo mënta nekk, suñu papa ji suñu wax na ko, yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragal wet, ndax dina ñëw ñu lay fëgg, saytaane ak saay-saay duñ la bëgg. Ñu mën a toog, mën nañ la xaraab ci kaw tamit, mais buñ toogee ci suuf ak ci seen xol nañ xam ne yaa ne ci dëgg.
Dëgg la.
Doomu aadama ak lépp loo mënti nekk da nga koy gëm, da nga koy dem ba jeex.
Dëgg la.
Góor Yàlla yi nañu am fit te gëm seen bopp.
Dëgg la.
Ci jeunes yi nii gars yi doxaan
Mais léegi téléphone bi day mel ni lu bañ wax ji du leer, mais ma laaj la beneen question. Dama ci déggoon ne sa papa àndu ci, sa yaay àndu ci, sa sœur àndu ci. Dëgg la ci lislaam? Xam nga yow man may sa sëriñ. Ci lislaam sa yaay yoonam nekku ci, mënta baare sëy. Sa sœur ëppal moo ko ci dugal, waaye vie privée jàmbur l'islam da koo reconnaître, civilisation da ko reconnaître, te nite da ko reconnaître. Te sa frère boo bokkal ndey ak baay mu dugg ci sëy neexul la, du internet nga koy waxee. Biir famille la fay xew, ci biir famille lay des. Amut famille bu amut problème, waaye di toog di yuuxoo ko jooye ko wax ci internet bi, photo ak nataaloog yabaate rek la, waaye dafa am fu mu war a yem.
Ma sœur, man je la comprends parce que deret a ko yëngal.
Non, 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 xaaral, xaaral, non, message bu may passé, message bu may passé, message bi may passé ci sa sœur lay jaar, waaye du pour sa sœur.
Exact.
Dama bëgg a wax ne ku fi am sa frère mu sëy ak nit, bu la sëy bi neexee sa affaire la, bu la naqaree sa affaire la, yow amoo dogal ci sëy bi. Waaye bu fekkee am nga ci lu la naqari, du internet nga ko war a waxee, parce que bi ngeen di bokk du internet moo leen boole. Te internet taxut mu faju. Wax na ba xar, jooy na ba sonn, te yaa ngi bég di béggee. Man message boobu lay jàllale pour ñeneen ñu mu dalagul buñ ci def. Mais yow li ma lay laaj yow mu concerne la yow, ñu ne sa yaay àndu ci, ñu ne sa papa àndu, ñu ne say sœur ànduñ ci, yow loolu noo ko dundee ak ñoom ak nan nga ko gérer?
Non, xam nga doomu aadama yi ñu si bëri dañuy wax sans xam sa vie de famille nan lay demee quoi. Sama àdduna dara jaruma, jaraluma may ñaaw ak sama famille. Dëgg dëgg la tamit, réeroo mën na am benn côté ak ñàkk déggoo, ñàkk déggoo la.
Dëgg la.
Ñàkk déggoo mën na am, mais peu importe ak nu mu mën a demee, sama famille sama famille la, sama yaay sama yaay la, Sama sœur, sama sœur la, te yoonu kenn nekku ci. Man gars yi wax yi, man lijjantiwuma leen sax, mais sama sœur la bi may bokk ak moom nit ñi fekkeew ñu.
Dëgg la de.
Te man parfaitement, ndax direct ko yëngal te lu la bett man la quoi. Man la tamit, te neexul. Man bu doon man aussi noonu laay def. Neexul ñu xëy, xam nga, nga gis sarak ci internet bi ñuy wax ci moom yu ñaaw, nga toogaale ak moom, neexul. Moom di sama beneen sœur bi, parce que ñaari sœur laa am. Keneen ki bon tamit woo na ma aalu, après dañu waxtaan, xam nga, juboo. Mais yooyu nit ñi ñooy garaawal wax ji nii di wax lu ñu xamul.
Léegi ma laaj la beneen question bu ma ñor. Ñoom bañ bi bañoon sëy bi, ndax am na lenn luñ la wax lu wuteeg mag la? Ndax den la ne jikkoom baaxut, nangam nangam, ndax bañ gi teg neen ko ci lu lislaam bañ su paasee mag la rek? Seen bañ bi fu ñu ko tegoon ñoom?
Non, xam nga foofu mer sax amu fa, mbañeel amu fa, ñàkk déggoo moo fa am, comme li ma la wax sànq. Maanaam dañoo, maanaam erreur de ndaw xawoon réeroo tuuti ci communication ak mbetteel, parce que lu la bett tamit man la, c'est parfaitement normal.
Sa ngor gi ngay tontoo question bi ak maturité bi day tax duma insister, damay bàyyi noonu mu sedd, parce que fi nga jàpp neex na ma. Mbokk mbokk la, Yàlla na sa jàmm yàgg. Paas ma suñu jabar, suma jabaru taalibe, madame Mbeng, ñu continuer waxtaan. Yow, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñëpp a fier ci yow. Happy Christmas and Merry Christmas and Happy New Year.
Dafa leen jeunes yi nee leen nañ dëgër fit.
Dëgg la.
Ci mag.
Waaw. Nga ne jeunes yi neen lan?
Gëm seen bopp, am fit, ñeme li ñuy def te jël ci mag ñi. Xale yi gëmuñu dara, sëyuñu, parewuñu sax pour sëy.
Dëgg la.
Te tey boo fi ñàkkee sa morom la ñuy xëy wuti.
Dëgg la.
Noonu la demee. Roy ci yow sëñ bi, amal jàmm.
Yaay jaajëf waay Ousseynou, samp ba mu dëgër. Le 28 décembre ak Momo Dieng mënu ca ñàkk. Adja Aïssatou, dama la bëgg a ñaan dara balaa ñuy waxtaan, parce que man bugguma fitna suma diggante ak yow.
Waaw.
Li ma la bëgg a ñaan mooy, dégg naa yow koo seetal dootul dem seetlu ci kenn. Koo ñaanal dootul dem ci kenn. Dafa am benn produit bu ma defar.
Jamais.
Pour jigéen la, lu mel ni miel la, ma am nu ma ko defaree. Bu ko jigéen jëfandikoo, sa jëkkër lu mu am daf la koy jox, lu mu xam daf la koy wax, fu mu jëm yóbbu la, dootul la bàyyi. Maanaam produit yu mel nii laa bëgg bu ko defar, nga bàyyi ma man ma jaay suma bos, parce que suma bos moom commande bi bari na. Mën nga ma may loolu? Parce que yow foo dugal sa loxo kenn dootul bokk, macha Allah. Waaw, may ma lii nag, dama am lem bu may jaay jigéen ñi.
Yow bëggoo ma Jaay sama yos.
May ma loolu. Ah.
Waa dëgg la, lool la Yàlla.
Léegi xaaral ma joxe numéro bi balaa ngay ñëw. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, ngeen bëgg, xaaral ma joxe numéro bi nga ñëw.
Ma ne Man am naa ay.